Bismillah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne ci lañu nekk, di atum 1443, muy 1443. Ñu dugg at mi ba am ci suñu juróom-ñetteelu fan tey ci talaata. Ñu ngi ndokkeel ñëpp te di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala at mi nga xam ne génn nañu ko, lañu ca def ci ay rëcc-rëcc lépp ak i njuumte, mu jéggal ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem, soppil ñu ko itam aw yiw te fulal ñu ko. Lañu ca waroon ci ay jëf te mataluñ ko it, mu fay ñu ko ci ak mat ci mbaaxam ak yërmandeem. At mi nga xam ne ci lañuy dugg nii itam, mu dolli ñu ci kàttan ak man-man te ñu jëme ko ci jaamu ko ak sàbbaal ko, jëfe ci ay ndigalam ak wattandi ko ay tereem. Ñi nga xam ne itam ci biir at moom yépp sun boroom jël na leen fi, ak ñi mu jël ci njëlbeenu at mi yépp ci qudratum ak iraadatum, ñi ngi ñaan mu joyal yërmandeem ci ñoom ak njéggalam mboolem jullit yooyu yépp. Tabaarakallah, ñi ngi dikk ak yéen ci fàttalante rek li nga xam ne baaxoon nañ ko fàttali bu ñu duggee ci njëlbeenu at mi ba toll ci fan yi ñu toll, jëm ci juróom-ñeenteelu fan bi jàpp fukkeelu fan bi, di fàttalante rek li nga xam ne suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasuli yi andil nañu ko ci am njàngale ak i fàttali yoo xam ne baaxoo nañ koy taamoo def ci bis yooyu. Ñu ci fàttalante waat rek ak yéen. Xanaa njëkk loolu rek ñu xam le ne ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal diine ji nag, am na ci ñoo xam ne xañ na bis bi ñoom danañ ci am beneen gis-gis ak beneen pas-pas bu bokkul ak bi nga xam ne ñun moom lañu am. Ndax bu fekkee ñi nga xam ne ñooy suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñooy siyan yi, ñoom dañuy jàpp ne bisu Ashura boobu du bisu mbégte, bisu naqar la ak tiis boo xam ne wara su ca def lenn luy nuru mbégte. Ndax ka nga xam ne mooy Sayyidina Xuseyn ca lañ ko defe woon noone ñu ko def, tam naqaree netti lool foofee ca Karbala. Ba ci Xasan itam wax na ne ci bis boobu ca lañ ko posene woon ca ñam wuñ ko joxoon ci ab reeram. Ñu jàpp ne kon bis boobu nag di ci togg ay reer, di ci feeñal mbégte daal yëllut, ndax bis la boo xam ne jëf yu tiis yu metti lañ ci defoon ña nga xam ne ñooy njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàpp ne nag loolu moom wax dëgg gis-gis bu gàtt rek la, ndax bis yi moom bisi sunu boroom lañ subhaanahu wa taala, yoo xam ne lim ci baaxoo feeñeel li nga xam ne mooy jalaal, noonu it la ciy feeñale jamaalam. Maanaam bis yi danañ di làmboo ay tiis ak i naqar yu ciy am, waaye itam danañu làmboo ay mbégte ak i tawfeex yoo xam ne dana ciy am. Kon bis bu nekk rek lu neex ma nga cay am, lu naqare itam moom ma nga cay am. Kon bis yi moom suñ boroom moo ko séddalee noonu. Kon du doy rek ñu bëgg a wax ne bis boobu jëfoon nañ ci jëf ju ñaaw ba kenn suñu cee feeñal mbégte, ndax buñ ci jëfee jëf ju ñaaw it yàgg nañ cee jëf jëfi tawfeex. Ndax bokk na ci li ñu sëriñ bi nettali yenente yu bari yoo xam ne gis nañ ne ci bis boobu suñ boroom defaloon na leen ci loo xam ne wax dëgg tawfeex la woon. Te loolu danañ ko nettali ci biir jotaay bi insha allahu taala. Ndax ku mel ne sun maam aadama ci la ko sun boroom jéggale woon ca lekk ga mu lekkoon ca garab ga mooy Xawa, te loolu wax dëgg mbégte la, tawfeex la.
Yonent Yàlla Noohin tam gaalam googee ci bis boobu la teeroon ba ñu wàcc nekk ci jàmm. Muusaa it wax dëgg ca la ko sun borom musale woon ci Firawna, xaral ko géej gi mu def 12 mbedd mu jaar ci jàll, labal ab noonam. Yonent Yàlla Isa ca la judde woon, bis boobu it la ko sun borom yëkkati woon jëme ko asamaan. Kon loolu lépp ay tawfeex la. Yonent Yàlla Yunus itam ca la ko sun boroom génne woon ci jën wa, ca la ko jéggale woon itam. Ku mel ne sun maam Ibrahima Xalilu Rahmaan, moom ca la ko sun boroom musale woon ci sawara wa. Yonent Yàlla Daawuda ca la ko sun boroom jéggale woon. Kon wax dëgg bis la boo xam ne nag yàgg naa làmboo ay tawfeex. Kon bu ñu dàkk rek jënd jëf ju naqari baa ñaar rek ci bis boobu, daal di bëgg a moomale bis bi aw tiis aku naqar, ba jàpp ne kenn waru cee feeñal mbégte. Bis la boo xam ne sun boroom def na ci ba tàyyi loo xam ne ay tawfeex la yu ñu war a bégg te di ci sant. Li am solo rek mooy ñu xam ne loola moom kenn béggewu ko, la nga xam ne moom la ñu defoon Seydina Xuseyn ak la nga xam ne moom la ñu defoon Xasan, loola moom tekkiwul ne moom la jullit ñi di bége. Ñoom ña nga leen di fàttali ko jamono bu nekk, di ñaan suñu borom dolli seen yërmande ak seeni leer. Bu ko defee itam li nga xam ne nag moom moo aju ci geneen fànn gi, muy suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoom it ay wahabi yoon lañu, ñoom it seenu pas-pas ci bis bi mooy jàpp nañu rek liñ ciy def lépp biddaa la, liñ ciy def lépp rek biddaa la. Jàpp nañ ne daal du loo xam ne lañu war a def la. Ba ci mboolem jëf yu baax yi nga xam ne ñi ngi ko ciy def, muy julli googu ñu ciy julli ak sikkar biñ ciy sikkar lixlaas 1000 yoon, ba ci noonu ñuy yaatale dépasse bi, dund bi yaatal ko ba noppi soppi cin li, gën a berndeel njaboot gi, ba ci noonu ñuy tusnguloo, ba ci lelli suñuy we, mboolem jëf yu baax yi nga xam ne ñi ngi ko ciy def yi ci bare bare rek, ñoom it yóbbu ñëpp rek jàpp nañ ne loolu bidaa la boo xam ne waree su ko def. Ñoom it ñoo xaw a gàtt xel rek, waaye loolu buñ gënoon a gëstu, gën a xool lan mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a gëstu lan mooy alquran, danañ fekk na jëf yooyu yëpp dëppoo na ak sunna, dëppoo na ak alquran. Te wet googu ñun lañu ci suñu sëriñ jàngaloon rek moom lañu doyloo, muy Seexul Xadim. Dafa waxoon ne wa kullu bidaatin xalat an ittibaa'i sunnati man faaqal wara bi tuuli baa fa innaha jalibatun lid dayri, wax ne wa aksuha wasilatun lil xayri. Loola rek lañu jàpp, ndax bidaa moom dañuy wax ne mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, ñu def ko ginnaawam. Moo tax sëriñ bi moom daa wax ne lépp loo xam ne nit da koo def sos ko ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëppoowul ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund, dëppoowul tam ak alquran, ndax lu dëppoowut ak la yonent bi doon dund rek foo ko fekk du dëppoo ak alquran. Sëñ bi ne loolu nag foo ko fekk moom luy bijj nit la, di ko jëmee rek ci lu koy lor, waaye du ko jariñ. Waaye daf caa teg ne wa aksuha wasilatun lil xayri. Contraire loolu nag mooy lépp loo xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def, waaye boo yëree sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seef fekk ko ca, boo yëree alquran mu ànd ak moom, loola nee na moom wasila la, luy jëme nit rek la ci aw yiw, di ko jariñ faaw. Ñun loola lañu doyloo te loolu lañuy sukkandiku. Te mboolem jëf yooyu nga xam ne dañu koy jëf ci bis bi, amu ci lenn loo xam ne alquran daf koo dàq wala mu ñaawlu ko. Xanaa daal li nga xam ne ñaare danañ ko ci faral di gis ay nit di ko def, te loolu moom ñun rafetlu wuñu ko, mooy li ñuy wax taaja bun. Am na ñoo xam ne nañu koy defee, ay jigéen lañuy doon yu sol yére yi góor, wala ay góor ñoom it yu sol yére yi jigéen, ñuy tëgg ak a taasoo ko way, yooyu moom ak a jaxasoo, yooyu moom wax dëgg Yàlla loolu moom kenn rafetlu ko, ndax dëppwul ak alquran, dëppwul ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rek la nga xam ne digle nañ ko ci bis boobu ci koor, loolu kenn ku ne xam na ne nekk xam na ne coobare woor te jëm Yàlla rek tax, Dëppoo na lool ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal na faral di woor ci lu dul ramadaan. Kon koor moom bu dellu ci alquran ak sunna itam fekk ko ci. Bu dee julli gi ñu ciy def, julli gi naafila rek la taxawee ak ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, muy ñaan googu nga xam ne moom lañ ciy toftal. Te ñaan googu ñëpp xam nañ ne turu junne nekku ca wu ñuy woo di ko ñaan, turu malaayika wu ñuy woo di ko ñaan sax newu ca. Yàlla rek lañ cey ñaan, di ñaan mu musal ñu ci balaa yi ak musiba yi. Te ñaan moom kenn ku nekk xam na ne mooy ngànnaayul jullit. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, adduhaa silaahul mu'min. Bu dee noonu ñu ciy jokke ak mbokk, kenn ku nekk nemmi ko ay mbokkam ziyaar leen, loolu sunna la. Bu dee cangaay loolu ñu ci digle it, an nasaafatu min al iman la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu dee sadaqa boobu ñu ciy def, kenn ku ne xam na solo si nekk ci saraxe ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp. Bu fekkee noonu nit ki def di lelle ay wexam ak di tusngalu, lelle ay we, loolu ci fitra la bokk, muy nit ki rafetal bind bi ko Yàlla binde. Bu kawaram sëqee lool mu wàññi ko, bu ay naanoom sëqee mu wàññi ko, ab sikkinam bu ko neexee mu yar ko wala mu jekkal ko wala mu wat ko, lu ko ca soob rek. Noonu it la nit di saytu ay wexam, muy wewi loxoom ak wewi tànkam yépp, bu guddee mu ëpp mu wàññi ko, loolu ci fitra ci la bokk. Kon loolu kenn génne mënu koo génnee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee tusngalu boobu ñuy def lépp njariñ la, te kenn mënu koo génne it ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay sunnaam. Tusngalu lu bari njariñ la. Bu dee seeti ko feebar, loolu ba tey mi ngi noonu, kenn mënu ko génne ci sunna. Bu dee siyaare borom xam-xam, solo si ci nekk bari na lool, ndax boo demee dina la delloo ci Yàlla, fàttali la ba mën laa fàttali lu bari li xewoon ci bis yi, ngir loola lépp fàttali la sa ëllëg, nga xam ne àdduna du soxwaayu kenn. Bari na ñu lu fi jiitu woon jaar fi ak jaar yi nooñ fa jaar lépp, yooyu yëpp am na lu muy jariñ ab jullit ci fàttali giñ ko koy fàttali. Jirim bi nga xam ne itam danga ci raay boppam, loolu waxit rek la, waaye lañ ci jiblu mooy dimbilee ko, yëkkati dara ci li nga am jox ko, loolu rek lañ ci jiblu. Mooy koo xam ne waajuram wu góor dafa faatu ci ak ndawam, moom mu nekk xale, waajuram faatu wu góor, loolu mooy jirim. Lañ jublu ci bis boobu ci raay bopp jirim waxin la, waaye solo sa rek mooy defal ko ci teraanga, loolu lañ ci jublu. Jàng gañ cey jàng lixlaas lu toll ci 1000 yoon, loolu kenn ku ne xam na ne ak jaamu Yàlla la, te itam njariñ la. Yokk gi ngay yokk sa cin, jéem koo doyal te neexal ko ngir bégal ci sa njaboot, loolu it kenn mënu koo génnee ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne danañ ko faral di dàq di ko biddaal, waaye yooyu yëpp ñun amaluñ ko solo. Suñuy kilifa doy nañ ñu, ñi nga xam ne ñoom lañu topp teg leen ci suñu kanam, muy Seex Ahmadul Xaadim ak mag ñu baax ñi fi nekkoon, lañu tànq ca sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëli ko ci alquran, loola ñun doy nañu sëkk. Moo tax wet googu daanaka duñ ci sax baril suñuy wax di ci yàq temps. Li am solo rek mooy sa ya'lamuuna gadan manil kaddaabul ashir. Kenn ku nekk lam jàpp ne moo ko doy na ca ne. Soo liggéey rek bu ñu dajee ci sunu borom danañu xam dëgg-dëgg kañ moo nekkoon ci aw yoon wala kan moo ko wàcc. Kon bis boobu day bis boo xam ne sëriñ bi daf cee fàttali lu bari luñ ci baaxoo def, wax ci ay abiyaat yu xaw a takku ci Masaalikul Jinaan. Wa asbatu ashyaa fihi tunqalu xan sayidil anaami faltastaamilu. Salla wa sallama alayhi samadu wal aali wa saxbi wa man qad arshadu. Sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu dufrin kuxlu. Iyaadatul maridi zawru aalimi wa masu rasin li yatimin saalimi. Qiraatul ixlaasi alfan wa thabat tawsiicuna ala alxiyaali bay wafat. Wal xuslu fiihi Qiila yanfi saqama wal iktihaalu fiihi yadfau al-ama. Tawsihuna fiihi ala al-iyaali yaziduna risqa bi izni alwaali. Thumma li Ashura ashyaun tura maxsusatan bihi rawaahu man dara. Fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwal nabi. Wastawat alsafinatu almacluuma fiihi ala aljuudi mustaqima. Wa fiihi falqu bahrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa. Wa fiihi igraaqun li Firxawna kada xuruju Yunusa min alxuuti qusa. Summa alayhi taaba rabbuna alalim fiihi kada xuruju Yusufa alkarim min jubbihi. Wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa salima. Noonu la ko waxee. Wa fiihi rafu dil ula Idrisa wa rafu ruuci taqi Isa. Wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala. Wa fiihi yuksa baytuhu alxaraamu alayhim salaatu wassalaamu. Nee na am na ay mbir yu ñu saxal ci bis boobu, muy ay nettali yu ñu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci ne ñu wax ne jëf ju baax la joo xam ne def ko ci bis boobu dana am njariñ. La mu ci jiital mooy koor googu ma doon wax, muy bu ñu reeree reere tam xarit yi ci àllarba ji ba xëy ci alxames ji, muy Ashura di bisu fukkeel bi. Ndaxam sax àllarba ji itam di fuuf juróom-ñeenteelu fan bi moom it baax naa woor, fukkeelu fan bi di alxames ji itam baax naa woor. Dañuy wax nag ne koo xam ne mën naa woor ñaari fan yépp moo gën, waaye ku jëpp te woor ñaari fan yépp mu woor fukkeel bi ndax moo ëpp tiyaaba. La ci topp mooy julli googu ñuy def tam ànd ak ñaan googu ñu ci toftal ci yoor yoor bi. La ci topp mooy nemmiku say mbokk, jokku mbokk, ak fexe ba sangu ci bis boobu, ak jël ci li nga yor sarxe te jëm Yàlla tax, ak nemmiku say wex ci say loxo ak say tànk bu guddee nga wàññi ko, ak li ñuy wax tusngalu ci say bët. Loolu moom it bari na njariñ, wax nañ ne dana dimbali nit ci ab gisam ba Yàlla mën naa def du ñàkk ay bët. Ki feebar it nga dem nemmiku ko ci bis boobu, seet ko. Boroom xam-xam boo xam itam nga dem ziyaare ji ko ci bis boobu ngir xañ na mu delloo la ci Yàlla, fàttali la, loolu it taamu nañ ko ci. Ak jirim boo xam ne dafa ñàkk waajuram tey ndaw, nga xool loo ko terale ci bis boobu. Boo ko mënee lu mel ne lixlaas nga sikkar ko 1000 yoon, mën a yokk sa sëccin, yaatal njaboot gi, bégal leen ci. Yooyu yëpp ay njariñ la. Lu ci nekkit wax nañ ay njariñ yu mu làmboo. Su fekkee cangaay loolu ñuy wax ci bis bi, wax nañ ne dana tax nit ki suñ borom musul ko ci ay tawat yu bari yu ko mënoon a gaar. Tusngalu boobu ñuy def, wax nañ ne dana tax suñ borom musul ko ci bët yu yàqu ba du gumba. Bu dee noonu ngay yokke sa njël te jéem koo neexal ngir bégal ci njaboot gi it, wax nañ ne dana dolli borom kër bi wërsëg wu mu yore këram. Kon ay njariñ la yoo xam ne Alquran dàq ko, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq ko, te am na njariñ. Kon def ki moo gën ñàkk a def. Muy waxit ne Ashura am na ay mbir yu bari yu ci yàgg xew, yoo xam ne dañ ko xool ba muy xew-xew yu bari yu bokkul, te benn bu ci nekk rek ñu topp dat ba ba gis ne ci bis boobu la xewe woon. Da ci jiitu mooy wax nañ ne ci la sun borom jéggale woon sun maam Aadama, ba nga xam ne sun borom dugaloon na ko aljanna moo ko Xawaa, waxoon leen ne leen na ngeen jëfandikoo ci meññant yi ak yépp, sañ koo sañ a lekk, sañ a naan ci mboolem meññant yi nekk ci aljanna. Sun borom terewul leen genn garab, ne leen nag moom bu leen ko jege, wala taqraba haasihi shajara fa takuna min alzalimin. Muy la sun borom daxalante woon ak ñoom. Wala qad aidna ila aadama min qablu fa nasiya, daal ne walam najid lahu asman, fekkuñ ko mu dogu dëgg-dëgg. Ndax loolee mu daalante suñ borom ca la mu ko tere woon, ginnaaw ba Iblis da ko man mani ba yóbbu ko ca. Waaye bis boobu ci la ko suñ boroom subhaanahu wa taala jéggale woon ca ba muy tuub moo soxna sa. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakuna min alxaasirin. Ba tey wax nañ ne bis boobu itam ci la gaalu yonent Yàlla Nuuxin nga teeroon ca jabalul Juudi yi boobee nga xam ne moom it ay noonam sonal nañ ko lool.
Ba sun borom mujj ko digal mu yett gaal, ne ko wasna'il fulka bi a'yunina. Te gaal ga ba mu noppee, sun borom digal ko mu dugg ci ak ña nga xam ne ñoo ko jotoon a gëm. Wax na ne ci 72 la ñuy toll, ci koo xam ne woote na 1000 at yu manqué, amut sax lu mat 100 nit. Ñu wan ko ginnaaw, wan ginnaaw gu metti, daan ko saboote, daan ko sax fitnaal. Waaye mu sonne ba sonn, sun borom digal ko mu yett gaal, dugg ci ak ña ko gëm. Sun borom daal leen musal, ña ca des ñëpp mu labal leen, ba ci doomam ji sax, ndax doon na ko wax irkab maana wala te, waaye doom ji dafa gàntal ne ko sa aawi ila jabalin yaxsimuni minal ma, waaye ndox ma bàyyiwu ko fa, ndax ndox moom buy ball ci suuf di sotti ci kaw day yomba bari. Te noonu la sun boroom jëflanteek ñoom subhaanahu wa taala. Fa fataxna abwaaba sama bi maa in munhamir wa fajarna al arda uyunan. Kaw gi buy sottim ndox, suuf si génnee, daa mujj ñoom ñëpp ñu lab. Ñoom ñooñu nag ci bis boobu la leen suñ boroom teeraloon seen gaal, ñu daal di wàccaat, daal di nekk ci jàmm. Bis boobu it boo fàttalikoo ci la suñ boroom subhaanahu wa taala maanaam musale woon Muusa ak ñam àndaloon ca ba leen Firawna toppee ba géej gi baare leen. Falammaa tara aljamhaani jooju alxuraan di wax, bañ ne ba géej gi baare leen ba noppi, Firawna di ñëw ak mbooloom jëm si ci ñoom, ba ñamu àndal jaaxle lool, ba naan inna la mudrakuun. Muusa ne leen kallaa, ndax inna ma'i rabbi sayahdini, ne leen mukk lool du am, ndax Yàlla mi ngi ànd ak man te danañu gindi. Ci la ko suñ boroom digalee mu dóor yatam booba ci géej ga, mu def fukki mbedd ak ñaar, ñu jaar ci bu mucc. Wa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bi asaaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Ba Firawna ñëwee, ñoom suñ boroom labal leen. Loolu ci bis boobu ci la xewe woon. Kon bis la bu bari ay xew-xew yu ci am. Noonu ci suñ boroom musale Muusa bam jàll it, xam nga ne ca la labale woon Firawna. Bis boobu it ci la yonent Yàlla Isa gane woon jamono. Kon loolu it tawfeex la. Bis boobu ba tey ci la yonent Yàlla Yunus génne woon ci jënam ba, jën ba ko wannoon, faltaqamahul xuut. Ci la ko suñ boroom jéggale woon itam, digal tam jën wa mu gaq ko, fa nabasnaahu bil araa'i. Bam nekk ci jën wa di tuub naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, suñ boroom jéggal ko. Kon bis la boo xam ne yonent Yàlla Yunus ca la ame woon njéggal, ca la ko suñ boroom génnee ci jën wa. Yonent Yàlla Yuusuf it bis boobu la ko suñ boroom génne woon ci bënduk teen boobee ko doomi bàyyi dugaloon. Bañ naxee seen waajur ba jël ko ci moom. Arsilhu ma'anaa gadan jooje ñu ko waxoon, ni ko suba dañu bëgg nga bàyyi ñoo Yuusufa ñu ànd ak moom fo mu xaw a xam dëkk bi, ndax danga koo téye rek mu toog ci yow, du dem fenn. Bañ ci jotee ñu fexe ba dugal ko ci teen ba, te indi woon yére ba taxal ci deret, naan ko till gaa ko lekk, te fekk dañ ko dugal rek ci teen. Ñu fa daa jaaroon di soxla ndox wëgg nag far dugal seen baag mu téye ci, ñu xam ne nit la ba mu génn. Bis boobu yi la woon, ci la ko suñ boroom kon génne woon ca teen boobee. Bis boobu it xam nga ne ci la suñ boroom subhaanahu wa taala musale woon yonent Yàlla Ibrahim ca sawara wa, ba ko ca Namrud sànnee. Qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Bis boobu it ci la Yàlla yëkkati woon yonent Yàlla Idris, ñu jëmee ko asamaan. Wa dukur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafaxnaahu makaanan aliya. Waaye bis ba it ci la sun boroom yëkkati woon yonent Yàlla Isa. Bal rafahu llahu ilayhi jooju mu wax ne wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Bañ ko toppee ba bëgg koo faat, ñoom ñoo ñu ko doon topp, kenn la ci Yàlla nuróoleeg moom, bañ jàpp ne mooma, kooka lañu rey, kooka lañu salab. Alxuraan ne reyun ko, salabun ko, waaye li am dëgg-dëgg mooy sun borom daf ko yëkkati ca moom. Loolu it bis boobu la amee woon. Yonent Yàlla Daawuda it bis boobu la ko sun borom jéggale woon. Fa xafarnaa lahu daalika la alquran wax. Wax ja nag la ca nettalikat yi wax bari na, waaye daal la am solo mooy moom sun boroom waxut jëmmi loom lam ko jéggal, fa xafarnaa lahu daalika rek la wax. Sëriñ bi it bi mu koy indi maandu googu la jëfandikoo, moom it def na rek ca la ko sun boroom jéggale la nga xam ne moom la defoon, waaye sitiwul wax ne lenn la. Def na rek wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala. Bis boobu it ci lañ wax ne ci lañuy Woddu kaaba gi càngaay lu bees. Bu dee càngaayal leer joj baatin xaj na, su fekkee càngaayal zahir la it, léegi moom xam na ne dafa mel ne bisu Arafa lañ koy faral di gën a def, xaj na kon day luñ daan def ci yooyu jamono. Waaye daal yooyu yëpp day ay xew-xew yoo xam ne bu ci nekk dañ koy natt, muy yoo xam ne ci bis boobu ci la xewe woon. Kon bis boobu kenn ku ne xam ne na bis bu am solo la, bis boo xam ne suñ borom tëyee na ko noonu xewal ci ay mbir yu baree bari, te yooyu mu ci def yëpp gis na ne mbir yu ci baree bari wax dëgg tawfeex la, yu ci bari ay tawfeex la. Bu jee jalaal am na ci la xewoon ci Karbala itam, suñ borom yàgg na cee def ay tawfeex. Kon bis la boo xam ne buñ ci eggee ñu fàttaliku ci sunu borom subhaanahu wa taala, gën koo ñaan, gën a dellu ci moom, fàttaliku itam li fi jaaroon ci ay xew-xew, loola lenn lu ci nekk ñu am luñ ca mën a jàngate. Loolu lu ama am solo la. Kon loolu lu ab jullit war a mën a jariñoo la, waaye du loo xam ne dañ lay nax rek ba tàbbalal la ko ci biddaa ba nga romb ko rek jàll mel ne dara xewut. Déedéet, la ca xew lépp ëpp naa bàyyi muy jàll. Laaj na fàttaliku bis bu laaj dellu ci suñu borom la ci tuub ak ñaan ko. Ñi ngi sant ñëpp di jéggulu ñëpp di ko tënk foofu rek, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yóbbu ñu ci lépp luñ ci def ci jaamu, sunu borom nangul ñu ko, luñ ko ci ñaanit mu may ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Assalaamu aleykum.